دفت الكريم الذي يخري بكل أبدا وأن أحاول في توبا خدآنا. دفت الكريم الذي يخري بكل أبدا وأن أحاول في توبا خدانا. دفت الكريم الذي في البر كرمني والبر إسفاخ لي بالفيد قرآنا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi fii ci Lagan. Ñaanal Cheikh Amadou Mountakha, yal na ko suñu borom yàggal te wéral ko. Di ñaanal Serigne Cheikh Amadou Mbacké mu Serigne Saliou, yal na ko suñu borom yàggal te wéral ko. Di ñaanal mboolem jullit yëpp, mboolem taalibe yëpp. Di wax ne ñu ngi sant Serigne Touba bu baax. Serigne baa ngi sant taalibe yi ci wuy si gi nu wuy si woote bi. Istajibu lillahi wa li rasuli isaa daakum lima yuhyikum. Liggéey bi nag gis ngeen ko nii ngeen ko gisee rek, fii ne mi ngi toll ci di dagg baa ngi bëgg a yegg de, ñu ngi ci mujjantal gi. Tool yi nag toll na nam daan toll wala mu raw ko sax. Macha Allah, ñi gone yi ko taxaw itam liggéey nañ ko liggéey bu sell bu yaatu comme ni ngeen ko gisee nii. Kon nag sëriñ baa ngi sant mboolem taalibe yi, di leen gërëm ci taxawaay bi. Waaye nag liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom ndam rek a ci nekk, ndax sëriñ bi moo waxoon ne dafa ñaanoon boroomam ne ko képp ku ma liggéeyal wala nga siyaare ma, su yow seen borom maa ngi la ñaan nga musal ko te jéggal ko. Fa kullu man xaddamani aw saara fa najjihi waxfir lahu aw saara. Kon nag yàlla nañ ca daje ak ñaan googu. Sëriñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan lépp lu fay def yàlla na nga ci daje ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Ndax fekk nañ fi lu mat a liggéey, fekk nañ fi lu jar a liggéey. Képp koo xam ne nag da nga doon wax naan su ma fekkoon jamono Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko, boo fekkee liggéey bu mel nii war caa def saw bay saw laaj ba mat sëkk. Kon yàlla nañ ci daje ak tawféexi sëriñ bi ak ngërëmal sëriñ bi. Lagan daal mi ngi nii, toolub Sëriñ Saliou la, sëriñ bee ko taxawaloon di fi liggéeyal Sëriñ Touba, loolee la Sëriñ Cheikh Saliou di wéyal. Ku ne xam na ne dong yii ko defar nag mën nañ koy yéwénal, ndax ku ko bay ba mu sete nii, toll nii, téye fi nit ñi ñaari fan mbooloo mu toll nii, kon ñoom ñi ko def mënoon nañ koy yéwénal. Waaye nag sëriñ bi daara ji dafa bari ay gone, te ñi fi nekk itam war a dellu ci njàng mi, war a dellu ci alluwe yi, moo taxoon sottal gi mu bëgg nit ñi ñëw jàpp ci liggéey bi, barkeelu ci, ndax ñëpp ci xaj, ndax tuyaabay kese la. Kon ñi ngi ñaan képp ku fi ñëw yàlla na suñu borom faj sa aajo ci barkeb Serigne Touba. Yéen ñi nga xam ne tamit yéenay jot li kàddu gi ba murid yëpp mën cee jot, woote bi lépp ci presse bi ñu ko jaarale, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay bu baax a baax, di ñaan yàlla nañ ko yàgg a fekke ci barkeb Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di leen nuyu ci turu sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Cheikh Saliou Mbacké, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Ñoo ngi fii ci daaray Lagan ànd ak sëriñ Youssoufa Jenn, jëwriñ sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou, suñu mbokkum taalibe, doon suñu jëwriñ ci daara ja Daaru Salaam ak Njurul. Ñu ñëw fii ànd ak moom ci liggéey bii di ci barkeelu si ngir jëmmi sëriñ bi nga xam ne moo ñu boole, moo waral taxawaay bi fii. Ñu ngi rafetlu taxawaay bu baax a baax, di ñaan sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy taxaw liggéey bi, suñu borom tëbb ko kàttan ak wér ak man ba mu yàgg koo liggéeyloo sëñ bii, ñu yàgg ko ànd ak moom te lépp ñu daje cee ngërëmul sëñ bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ñu ngi ànd ak sëñ Abdourahmane Jenn mii nga xam ne moom it yàgg naa nekk ak sëriñ bi di jëwrinam. Ñu ngi fii ci toolu Saaño si. Liggéey bi nag kawe na njort lool. Képp koo xam ne gis nga ko daal nga xam ne lii mooy ndigal li ci leen nekk di ci xëy di ci gont. Ñu ngi ci ginnaaw sëñ bi ànd ko sëñ Yuusuf mii nga xam ne mooy jëwriñ ñi tool bi. Taxawaayam rafet na lool. Ñu ngi ñaan nag képp koo xam ne gis nga image bii nga ñaanal ko suñu borom defal ko ak àgg ak yeggale ba li nga xam ne moo tax sëñ bi jox ko mu def ci lu kawe njortam te mu ànd ko ay kilifaam yëpp, mooy waa ahlu ñenn ñi koy jàppale mboolem taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci ginnaawam di ko topp, te lépp waral lépp li ko waral mooy jëmmi sëñ bi rek moo tax ñu ko di ko defal. Ngërëm loolu nga xam ne ñu ngi koy ñaanal yàlla ñëw ci moom te tasaaroo ci mbokki taalibe yëpp ci barke fi Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm yéen waa Mawaahibu Naafi ci barkeb sëriñ bi, ñu yàgg ko fekke te yàgg koo tal. 2003 bii mu doonaan ay 2030 ci kanam, te lépp sëñ bi nekk fi te ànd koog moom te ñu la jëjee ngërëmu sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.